Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum amee internetu Jëli bi, amaan mbégte ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloo waat ak ngeen. Su ngeen ma gisee fii ma toog, ngeen xam ne du ma fi gan te du guléet. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Waaye dañuy dem ba ci lalu hôpitaux yi di wax ñu fa tëdd, yàlla nañ Yàlla fëgg seen bopp. Duñu fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal yàlla na leen fa Yàlla génne te li leen fa dugaloon ñu ban cee delluwaat. Waaye duñu fàtte tam di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo génn àddina, di leen wax yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àddina. Tey nag ñu ngi ak champion bi, mafia bi naan ko Anaconda, gars yi naan ko jaan bi. Mu jóge ci bis nag bu rëy, mu daan ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél. Wax ji nag bari woon na, waaye Yàlla moom la jox ndam li. Ñu ngi encouragé waat bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Caatu Ngéwél. Waaye nag dafa nekk champion boo xamante ne ay moromam da ngeen ko war a jël, ndax Anaconda warul toog lu yàgg te bëriwul. Fi mu ne nag yaram bi day xasan, nañ ko jox mu nuyoo. Su nuyoo bari ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan. Ana nuyu naa.
Moo tax maa lay fay. Onze billah, bismillah, ina woon Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Gàcce ngalaama borom daar nuur. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant waa Parcelle, di leen bégee. Waaw, di bégee mafia bi fi toog yëpp, di bégee Baye Daaru yëpp. Waaw, di bégee ñu fi daaj ñi yëpp, di la bégee wér wér, bégee suñu père Birame Ndiaye bu baax a baax. Waaw, rawatina fi ñu dëkk muy 22, di leen bégee, di leen nuyu wér wér.
Ayca, foofu laa waroon a tàmbalee sax. Ñu ngi nuyu Père Birame Ndiaye bu baax a baax a baax, di wax ne yàlla na Yàlla guddal fanam bu baax a baax a baax, mu yàgg fi di gunge xale yi. Di nuyu itam écurie Grand Médine mbooloo bi yëpp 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 yëpp, duñu bàyyi kenn kenn kenn. Agogo, nuyu naa la bu baax a baax a baax. Anaconda, temps yaa ngi ci état.
Waaw, man mooy loolu, maa ngi taxale rek, maa ngi si entraînement yi depuis bu ñu bëree ba léegi, ñu nekk suñu entraînement di déglu, di xaar rek.
Mbaa du mbër day pare du préparé?
Noonu la demee, mbër bu ndaw.
Mais seen adversaire lan lañ lay dawee? Ndax fi mu nekk nii nag mi ngi bëgg a yàgg de, te ngembali fi mu ne nii dafa war a tooy. Ndax boo xoolee mafia bi nii, Anaconda ci jamono jii nii bokk nga ci xale yi nga xamante ne ñoo ëpp supporter. Li grand combat yi di diw moom ngay duy, da ngay duy sax ba loo xamante ne grand combat yi duñ ko duy. Lan moo tax nga toog ni ba te bëri woo?
Waaw, man boo xoolee li ñuy wax ut si làmb yëpp, ñun ñu ngi ci ko. Waa bu dee mbooloo ñu ngi koy andi, naqari ñoo waxal si làmb suñu as mooy suñu ménageur. Waaw, ñun ñu ngi suñu entraînement, ñu ngi si lépp. Waaw, mais gars yi ñoo bëggul bëre ko. Waa man laa yaakaar, wala gars yi ku ne da ngay taamu. Xam làmb dafa bëri mbër yoo xam ne tant que bu ñuy ñëw stade ñëpp newuñ ñooy daan, duñ jël combat. Ñoom combat boo xam ne leen leer nañuy daan nañuy jël. Waaw, rey mu dee la ñuy wër. Waaw, loolu tamit du ma rey mu dee, xam naa loolu tax bëgguñoo bëre man.
Yow, ñan ñooy say adversaire potentiel yoo xamante ne bëgg ngaa bëri ak ñoom?
Mais ku mel ni Ndigal, xam amul combat, amuma combat. Ndigal ba Balla Gaye.
Fi mu nekk nii mer la fanaanoo de. Li ñu jógee ci defet.
Waaw, Ndigal bu ñëwee day nekk taalibe ak sëriñam, dañ koy jëfeloo ndigal bi rek mu jëfe ko kese. Waaw.
Ñeme nga dugg fi nga xamante ne mooy Géejawaay, écurie Balla Gaye, nga xamante ne fi mu ne nii ñoom mer lañ fanaanoo?
Waaw, mais ñoom man sama xel maanaam Ndigal du yoon sax ma taxaw di ko toxu si làmb quoi, parce que def fi lu ma deful. Waaw, boo xoolee bu ñu mujjee bëreel, mooy booy mujjee bëreel, maanaam deful si làmb lu mu deful. Yaa may dégg? Mais moom bañ na ko ba ne day balaa moo jël booy da kaa seetaan ba pare ba xam ne booy mënu ko daan mu jël ko. Mais bañ koy wax sama wax ba léegi nangu mu jël, xam naa laa seetaan xam ne man mënu si man dara, moo tax muy daw génn.
Da nga bëgg a wax dara seetaan daal moo tax muy daw di génn.
Waaw, moo tax muy daw génn. Moom Baye Fall la tamit, Ndigal voilà na ñëw ñu neexal ko rek. May Baye Fall luñ seetaan dañ bokk taalibe. Ndigal instant bi moom à part Ndigal sawaay ñaq jariñ ñoo may sens ñu bëre.
Est-ce que dina la nangoo jël nag? Si defet la jóge de, waaye nee na nag moo daan moo ma ci jaaxal.
Non, ñaq moom xam nga moo dara daal suñu grand, suñu lépp la, sama waala, mais dañoo ñu bëre ko waaw.
Bu neex la te yoon la mu may la chance nga dugg biir Sam-Sam, dugg biir Yëmbal, foofu nga bëgg a dugg.
Balla Gaye gis nga dafa may Boy Niang chance. Boy Niang champion la, ndaanaan la, mais gis nga si lu mu jógee Balla Gaye boo neexoon dara boole wuñ leen de, mais dafa xam ne làmb maanaam âge du la fi xaar, xam ne âge ngi dem mu jël may booy bi chance. Ñoom tamit nañ ñu may chance quoi. Ay ñax ñax man sax maa ko war a may loxo mu ñëw nii, mais.
Mais man nag sa diggante ak Jackson laa gis. Jackson bi doon bëreeg ñàkk jarul, yéen ñaar làmb ju neex la.
Làmb jooju noonu làmb ju neex la, mais ay Jackson boo ko waxee sama avance du ko jël. Gars yi bëgguñu bëre kat.
Waaw, lan moo tax nga duñ joxe sa avance du ko jël?
Maanaam bëri bëgguñu mbër bu leen harcelé, te man du ma déglu mbër. Arbitre buy jógee foofu mooy waaw jeexal làmb ji.
Am na nuyu.
Matu, maa ngi lay fay.
Laay def damay jékki-jékki fiir la fi mu ne nii, yaa ngi doon travail di xalaat lan nga war a wax.
Non,
Musuma travail naka mu. Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Tey ñu fekk leen fii nga xamante ne mooy daanaka fi mooy mafia bi 22 bi, ginnaaw police bi. Ñu gis la fu Anaconda nekk rek nga nekk fa. Diggante bi neex na lool, rattax lool. Ñu gis da ngay sonn ci ay combat am.
Waaw, mais affaire yi gaan lépp taalibe la rek. Maanaam nga ki la mag nga jox ko li ko yelloo, ñi sarak nga jox leen lu ñu yelloo, ñu delloo la ko, loolu la kese. Te boo xoolee nii ni ñu fekkee fii, xamoo ku mag ak ku magul, ñun ñëpp benn lañ. Maanaam amaana cër mooy daw rek. Loolu moo tax moom bësam cër bi mu jox gaay, moo tax bësam gaay di ci nar di ci sonn rek. Bu joxuloon gaay tamit cër, respecté wul kenn tamit, kenn du sonn ci bisam de. Ah, bu baax a baax, maa ngi koy dégg kay. Ah waaw, pourquoi pas.
Ñeme nga koo jël loo ndigal yow?
Waaw, yow buñ ko joxoon léegi léegi nii, mafia bi gars yi reer ci reer mu nooy sax. Waaye yow kii tiitaluñ ko dara ci àdduna. Waaw, ñun nañ koy ñaan moom nay am tan ak wér rek, dem di entraîner di ñëw. Bu entraîner, képp ku taxaw ci kanamam da koy faxas. Non, entraînement képp lañ ko sas. Billaay, man loolu rek lañ ko sas, entraînement kese.
Mais mu waxaat ki nga xamante ne mooy ñàkk jariñu. Su doon jël ñàkk di nga ko ñeme, ñàkk bandi la de, te ñàkk dafa garaaw.
Non, loolu yëpp côté yooyu noonu yëpp booy wax, xam nga jamono jii nii boo seetloo benn affaire, jamono jee moom timale nañ ko micro ci benn interview mu koy wax. Ñu ne gars yi affaire de bandi ñii yaaye jàppal bàyyi, loolu moo tax ay sponsors yu bëree daw. Parce que boo bëggee ñëw taxaw naa man bandi laa nii naa ne bandi amul de. Yow da ngay xëyti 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 nga dugg ci géew bi 2 secondes ñu daan la. Xam nga kon kooku du bandi. Ñun ay Baay Faal lañu. Ñun sëñ bi képp ñu yéem, barki Serigne Touba. Kii ku dul ñàkk jaruñu laa la wax, da koy teg ci suuf. Déggoo ma de.
Mais diggante man moom nee naa si digganteem ak Jackson.
Non, ay Jackson yooyu noonu yëpp lépp day ñëw quoi, parce que xam nga boo ko demee tamit di ko seeti, wax ci waxu Jackson sax heure bii nii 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 yàq sa salif la. Ndax moom boo ko demee di ko seeti sax xoolul Anaconda. Yaa ngi dégg? Te amaana defu fi loo xamante ne Anaconda defu ko fi. Yaa ngi dégg? Ay adversaire potentiel boo génnee ci ay victoire moom, ci ay victoire Anaconda. Mais amaana tamit ñoom étape bi ñu leen di jéggi la ak yooyu noonu moo tax fii nii instant yi nii làmb ji xaw a yàqu. Nga war a mun a dem sax toog dooni amateur kese. Man dama loolu laa gis quoi. Instant yi nii booy bi jot na ba mu bëree léegi 6 novembre ba tey, bëree tàkkusaan bu rëy, ah spécial cité Papa Sow, stade bi fees dell, nga gis li mu mobiliser lépp, daan caatu ngewal jël bu rëy, kenn waxatu ko ah.
Caatu ngewal neen daanoo leen.
Moo kooku xanaa dafa bëggoon ñu rey ko.
Nee na daanoo leen ko.
Non, kooku xanaa dee la bëggoon. Yow kooku bu tànk bi heureusement ba sawaay loxom bi mu doon yóotu ci suuf, bu ko yóotu woon kon da ngeen di gis day suppuk jalañ ci stade bi. Bu jàppoon tànk boobu mu doon yóotu, bu ko laaloon rek kon suppu jalañ na. Kooku dee rek ngeen bëggoon gis si moom. Sawaay daal leen la ñuy wax grand frère yi, comme que ay adversaire ay moroom yëpp kenn ñemewu ko ci grand frère yi. Mais armée bi mooy trois fois gaan muy yàq, xaw ma deux fois muy yàq làmb moog may guy gi. May guy gi bu doon maay moom tamit gaan na ko fa bàyyi rek ñëw tamit may booy bi chance quoi mu bëreeg moom. Booy bi du yàq làmb, barke Serigne Touba du yàq bis. Mbay guy gi tamit gaan na ñëw rek ñu bëre.
Mais boobu yàquwul bi yoon.
Non, armée maa ngi dégg ñu naan day dugal médical, nga ni ma yàquwul.
Dama ñeme naa dugal médical.
Moom maa la wax lii, demal nga toog nga seetaan di nga ko dégg de. Maa la wax lii kañ, double moteur dem na. Amaa dem. Armée tamit mi ngi waaj a dugal, maa la wax lii kañ. Léegi nag mbay guy gi kon na ñëw may booy bi chance rek ñu bëre ñoom ñaar, làmb la rek. Waaw tamit te booy ñoom defuñu fi loo xamante ni booy bi defu ko fi. Chaque jour dama koy wax di ko waxaat, làmb ji léegi jamono ji ñu toll nii, kumba amul ndey kumba amul ndey la. Gars yi ñoo yàq làmb ji. Ñun chaque jour dañuy dagg suñu billet dem di seetaan làmb. Ay amateur pire lañ nekk ci ay groupe làmb ak fépp di dund làmb normal. Mais jamono ji ñu toll, gars yi échantillon bi ñuy yéel di ko yéegal di ko yéegal, gars yi ñoo la ñu war a bàyyi. Xale yi ñu bëre ñoom seen biir, buñ demee bay war a yegg ci mag ñi, ñu ñëw yegg ci mag ñi. Yaa ngi dégg? Mais da ngay gis booy bu bëre 1 2 3 ba 5 combats tak ñu bëgg ko jox koo xamante ne mi ngi ak ay 20 combats.
Mais Ahmed, loolu tam est-ce que du ci ménagère yi?
Déggoo man la, ñoom seen benn loola rek, muy ménageur beeg muy mbër bi tamit. Mais tamit leen laa la gis nga mbër yooyu noonu yëpp di bëgg lu yomb di yéeg. Seetlul li ma lay wax nii, buñ ñooy dem ba ci kaw dañuy gaare par force, parce que défaite yi moo leen kii, mbooloo bi traumatisé leen, dootuñu amatu lu ñuy def. Yaa ngi dégg? Mais instant nii nag waxal ci kii, mbëri nañ ñëw tamit, sonn nañ de instant nii, mer gaynde mer la fanaanoo de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Matu.
Ci loo ne?
Ñu ngi nii rek. Waaw, ñu ngi nii rek. Non, man mer laa fanaanoo nii.
Fanaanoo mer yow tamit nag.
Fu mu toll nii gaa yëpp a mer nii de.
Waaw, baax na, ay ca waxal ak ay.
Waaw, gaa yi jël mbër bi rek gaan na ñëw ñu bëre bokk. Na ñëw ñu bëre.
Mais dégg nga Ahmed lu mu wax, mbay guy gi na may sens na ko may, na may sens Anaconda.
Billaay kii suba suba buñ ko waxoon mook Boy Niang suba suba ñu pare combat bi. Barke alxuraan kii moom moo baax sax di tudd ay mbër, ñun duñ tudd ay mbër. Kii wër na alxuraan ñooñu defuñu fi deful. Moom ko war a ñu bëre combat bi ëppale wuñ ko dara, du mbooloo, du dara, du dara lu ko ëppale. Kon na ñëw ñu bëre. Instant lamb te ñun booy yëpp ngay gis ni ay dof rek a toog. Moo tax ndax moom mooy wax fii dégg di kon moom jël wala ñaar wala sax. Waaw, dañu mbër bi wala.
Ñu ngi lay seet, ñu ngi lay woo.
Ñu ngi may woo kay. Waa jàmbaar ñu ngi may woo. Sam bëggoon na sama combat ak ñeneen ak ñeneen. Si adversaire la yàqu.
Kase.
Non, du kase.
Dégg naa da ngaa cher kase léegi.
Parce que yàlla du kase.
Dégg naa da ngaa cher kase.
Di wàññi kase di yokkal mbër yi mu war a bëre. Mais ñoom ñooy arrière, ñoom ñooy arrière. Koo si wax daal naa nañ ma may suba affaire yooyu dem wax staffam. Après dañ koy wéer ne seen staff ñoo bañ. Man moom wax dëgg yàlla man sama staff man la ñuy laaj. Bëgg nga la ñuy wax ma ne waaw ñu jël. Mais mbëri ñoom bu ñu bëggee daw seen staff lañ koy wéer. Dañuy daw moom wax dëgg yàlla. Sam proposé na ma Brise de Mer 2 mais après waxaatu si.
Combat jànq ngi noonu. Léegi woowaatoo ko yow tamit. Jàmbaar kan la proposé wu?
Jàmbaar kaaw.
Lamb ju neex a ngi noonu Baye Mass, loolooy lamb ji waa jàmbaar fi ngeen jàpp noonu. Combat boobu dina taxaw. Non, day taxaw. Lu tax du bëre yow?
Loolu la de. Parce que koñom na dama fa rajo xel Dalifort. Ñi fa mun dama doon ñëw fii laa jógee ñu ne ko mun fii si booy parcelle fii am ku ñëw ba fii jël si ma quoi ne ma dégg naa fi yaa fi mun, ma ne non non munu ma fekk yooyu xam nga mu ne ma dama ko dégg dañ la bëgg a boole ko mun Dalifort. May na naa ñu ne waaw ñu boole ma boo ma daan ko. Valdo benn booy. Bu dëkk Yaraax. Ma daan ko daanaat fa Tanzanie daan fa ay yeneen booy. Te ba ma fay bëre moom mu ngi fa doon toog di seetaan. Xam naa loolu tax ñëwee mu jël.
Non, mais sa digganteeg ndigal moom dinaa ko waa jàmbaar ñu tëgg ko ndax combat bu neex la.
Ndigal seeti nañ ko moom tam daa aju.
Waaye la mbëri di dawee ni Anaconda.
Ñu toog ni yëpp ay waaw ñu yaakaar bàyyi war na Serigne Touba ñu ñëpp dama leen daajloo ne leen waaw xam nga ñu ceene quoi. Ku si dekkoon na sax moo wax yow na la ceenal naa la fay ak lépp. Barke Sëñ Touba Mbacke kon promoteur yi war nañoo gëstu ko waa war na Sëñ Bamba. Waaw promoteur yi sax ñu ngi def lu ñu mën, mbëri ñoo ñu war a jël ko waa promoteur yi ñoo ngi ñuy seet si boobu ba tey mbëri ñoo parewul du ñu ay jàmbaar, ñu si bëri ñooy jàmbaar. Làmb xew lañ ko jàppee togg ay añ nit ñi dayaloo fi ñu dem daanu ñibbi. Làmb affaire de jàmbaar la mais léegi boo xoolee boo duñ jàmbaar yi xam nga comme tey exemple làmb mu mel ni sax ma koy wax làmb mu mel ni Reug Reug Sa Thiès kuy dem da ngay dute kii mooy daan kii mooy daan loolooy làmb. Mais léegi làmb yu bëri da ngay dem stade yow journaliste da ngay xam ne kii mooy daan. Di xaar victoire yi. Mais loolu bu ñu demee ba làmb dem nañu xam ne làmb yàqu na. Façon de parler yi tamit communication yi man bandi laa kii ne lii laa sponsor yi ñuy arrière. Parce que nit du jël produit am di ko investir si affaire de bandi. Waaw kuy dund bandi si làmb ji bàyyi xam nga ay affaire de bandi laa yooyu da nga wone si géew bi jarul ay wax. Xam nga am na kilifa yoon dañuy seetaan làmb di ko lancer suñu moroom mbër yëpp. Waaw di ko commencé sama bopp ak mbër yi nekk si làmb yëpp. Façon de parler maanaam affaire ay bandi laa wax yenn wax yi. Am na kilifa yoon dañuy bàyyi seen temps di seetaan làmb. Mais suñ déggee yenn communication dañuy arrière te ak yenn booy nga xam dañuy roy mbër yi dañuy foog ne affaire de bandi la déedéet. Affaire de milieu ak bandi ku ko ñeme talibé ngi nii nga dem gérer ko. Mais làmb ji liggéey la bu ñu yàqal. Ñu dañoo bàyyi métier yëpp. Waaw diir làmb. Mais tey am na ñoo dañuy dugg si làmb xam nga di yàq sax làmb te bàyyiwuñ si xel. Waaw façon de parler nañ koy changer quoi di sàmm. Waaw.
Gis tam beneen méthode boo xamante ne ñu ngi koy bëgg a xewal ndax gis naa ñu boole benn booy Grand Médine ak benn booy Grand Yoff boole leen. Yow tey lan ngay wax ci loolu?
Waaw loolu lu ma si wax mooy ménageurs yi am nañ ci part ak ñi ànd ak mbër yi am nañ ci part. Waaw parce que tey boo bëggee jël ku dëkk Grand Yoff Grand Médine boo leen rayante bu amee yow yaa leen ëffal.
Parce que Grand Médine ak Grand Yoff dafa jegante ko waa man pour man. Waaw, man moom mënumaa bëre mbër bu dëkk Grand Yoff wala Grand Médine, parce que loolu mbëri tam am na ci part. Man moom tey du ragal du dara, mais am na yenn mbëri yoon moom bëggoon booy ñoom naan du mu bëre ñoom, parce que xam naa ne sama supporter ay jàmbaar lañ, moom tam ay supporter ay jàmbaar lañ, ñu mën nangu ñu bëre. Parce que après bu jeexee, promoteur bi moom xaalisam lay jël dugal si poosam dem rayante bi, ñoom ñoo ci des. Da ngeen di demal, waaw, dafa jege quoi. Waaw, mais lu xas a dem ba yegg yenn comme combat yi ngay dégg bombal ak booy kii Papa Bari, loolu dafa jege torop, wax dëgg Yàlla, loolu dafa jege. Mais nañ ko jàppee sport rek, ñoom ñaar ñëpp nañ ko jàppee sport, supporter dem jàppee sport, xam ne làmb la, foo ak ree la, ñoom ñaar ñoo mayante xaalis, bu jeexee jeex na. Waaw, parce que combat mënatul yàqu, sori na pare. Waaw, sori na pare, jege na incha Allah. Waaw, di leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp. Man la sama waay que le meilleur gagne. Xam nga ñoom ñaar sama Papa Bari ba sama boy la, boobu sama boy la, waaw, ñoom ñaar samay boy lañ. Waaw, ñu def ko xam ne sport kese la ko waaw.
Ayca, balaa maa ñëwaat ci mbër mi, damay wax ci li mu wax nii rek, dafa am importance, ndax tey ji man dama ko naqarlu sax nga boole jël bombal ak ki nga xamante ne mooy Papa Bari Bari, boole leen. Daanaka boo xoolee ñoom ñooy ànd. Keroog seen signature contrat bi, seen supporters yi sax xaw nañ faa commencé mel ne luy bëgg a xeex. Ménagères itam, xool leen bu baax li ngeen di def, ndax supporter affaire de koñ la. Waa Grand Médine dañuy supporter waa Grand Yoff, waa Grand Yoff di supporter waa Grand Médine. Kon nag ménagères yi, xool leen bu baax li ngeen def. Papa Bari Bari ak ki nga xamante ne mooy bombal dañoo jege yow torop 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 torop. Waruñu woon a bëre, parce que xale yi ñoom tam xamuñu, bëre rek lañ ci bëgg. Anaconda, dañuy waaj a tëj nag émission bi, damay ñëwaat rek di ko insister: Zarko ak Ada Fass, lan nga leen di conseil ak lan nga leen wax ñu wax ko seen supporter, ndax violence bi bari na trop.
Zarko Ada Fass la. Waaw, di leen wax ne xam nga ñoom communication bi pour supporter yi quoi, ni ñu doon waxee ñoom ñaar pour neexal làmb bi, jaay bés bi la. Mais comme mbëri lu ñuy wax rek nga def guerre wala dara, làmb yi nekkul guerre, affaire de guerrier la rek, bu jeexee jeex na. Ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, supporter yi ku si nekk na nga xam ne waaw, làmb warul tàqal, day war a boole. Waaw, ku ne da nga andi sa mbër ci fair play. Waaw, que le meilleur gagne quoi. Waaw, loolu laay wax, combat bu neex la nag, macha Allah.
Looy waxaat?
Mbëri leen wax bàyyi ñu dimbale ma ko, waaw, ñu dimbale ma. Mbëri laay ñaan ñu dimbale ma, jël ma ko, waaw, parce que man sama temps yëpp làmb ak def lu baax. Lii ma sa yëf perte sama xam nga instant sama carrière, mbëri ñoo ko. Waaw, entraînement maa ngi koy def, ñii ñoo ngi dajale seen 100 francs, seen dërëm ñu ko jox, ñoo ko jox lu may reer rek lépp, di si jàpp bu baax. Ñu ma war a jàppale ñëpp ñu ngi may jàppale, père ak may entraîné di ma rey, am yaakaar si man. Waaw, mais yaakaar bi mbëri ñoo ko bëgg a yàq quoi. Waaw, ñu may daw rek, ñu fi tudd ay ndigal war na mën a ñoo ñu bëre. Kaw Gourdin loolu la def si làmb lu ma deful. Kaw Gourdin mënu am adversaire bu ma gën si làmb nii nii jamono ñu toll, mais ku tudd turam day foone leen la pare nga ko wala dara. Man nekkuma si yooyu de, man entraînement laa gëm. Waaw, man ana gëmuma yeneen yi, entraînement laa gëm ak sama li ma Yàlla may si bëre. Na ñëw ñu bëree, dugalu ma leen fenn. Ñoom ko tudd mu ne daa ma dugal pare, dugalu ma fenn, nañ ñëw ñu bëre gaan. Waaw, man pare naa pour bëre ak mbër yëpp, nañ ñëw ñu bëre. Ba may bëre ak réparé du làmb boole wuñ, may bëre ak Valir làmb boole wuñ, Jaatu Ngiwal ba ñu bëre moom ay defet la jógee, dama ko jël bañ a toog, moo tax ma jël ñooñu, nañ ñëw ñu bëre quoi. Waaw, ñëw ñu bëre, bu dee ay nañ ñëw ñu bëre. Xam naa dañuy bañ ma la sama waay jàpp rek mu jeex, dañuy bañ parce que Serigne Touba di bëgg waat ma fi yaa fi toog yëpp, waa vet kii jaxal bi maa leen di waa 21 22, waa Bundux, waa fi yaa Bundux, ñoom baaw sama joueur bi, suñ pro bi wax gaa nañ ko fasaal tamit, suñu yaakaar si dëkk bi quoi. Waaw, xam nga Ismaïla Sarr woon na Serigne Touba moom lañ yaakaar fii nii di wax Baye Fall yi ñëpp dañ ko defal ko, bu amee ñun ñëpp am, parce que Mame Marème Sey di bëgg Baye Daaru yeeg Baye Fall yi fi toog nii yëpp, di bëgg bu baax fi wax loo xamante ne xam ni doon lépp luñ fi wax mu ñu xam ne sëriñ. Waaw, di bëgg waat waa lamb suñ, di bëgg jàmbaar, di bëgg waa bu nekk suñ waaw, di bëgg waa ñëpp di wax jë waaw.
Encore une fois jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Nii rek lañ koy defee saa su ne ak mbër ak cumukaayam, fekk ci mbër ci goxam, waxtaan ak moom. Anaconda nag, li mu wax dëgg la, ci ay dynamique de victoire la toog. Du benn victoire, du ñaar, du ñett, du ñeent. Boo xoolee ci ay victoire la toog. Kon mbër yi war ngeen koo mën a jël. Li mu wax dëgg la, bàyyi leen daw làqu bi, bàyyi leen naan mbër mi dafa lu yomb. Làmb ji amul lu yomb, ndax mbër yëpp ay entraîné, mbër bi ci gën a ndaw ak mbër bi ci gën a mag sax, ñëpp ay entraîné. Li mu wax dëgg la, ndigal yaag Anaconda làmb la. Kaw Gourdin, Anaconda mii munoo koo raw ci, munoo koo daw ci làmb. Ah, nee na ngeen bàyyi ñàkk jariñu. Anaconda nee na nga may ko sens. Jackson, Anaconda ne nga xaak mbay guy gi, comme ñu ne sa combat ak armée day yàqu rek. Anaconda amee nee na nga may ko sens, mën nga koo mën a may sens. Ayca Baye Mass, encore une fois gërëm naa la bu baax a baax a baax a baax, sant naa la bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Man tëj naa, waaye xam nga doo mën a tëjugum ndax Baye Mass moom foog nga may ko sikar bi chaque jour mu statut.
Baye Mass. Bur Yàlla, la ilaha, la ilaha illallah. Jaajëf nooreyni, la ilaha. Bur Yàlla, la ilaha. Seex Madu Bamba kenn la. Jaajëf nooreyni. Bur Yàlla, la ilaha. Seex Madu Bamba, sant nanu la bu wér, wóolu nanu la. Seex Madu Bamba, sant nanu la bu wér. Seex Ahmadu Bamba, sant nanu la bu wér. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Gàcce ngalaama borom Daaru Noreyni.
Ayca, jaajëf. Ah, mu ne ngeen toog.